Nag ci fii ak fee ak fële. Didi D'amour, ñu waxtaan ci ñett ñoo xamee ni dañ daan bëre, léegi nag bàyyi nañu làmb ji, dem ba muy moom nii ñoom ne nii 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 nii.
Dëgg la Pape, muy ñetti ñoo xamante ne ay mbër la ñu woon, ay mbër yu ndaw commencé fii. Kenn ki sax defe naa ne moo si gënoon sori ci làmb. Donc ñett ñi, am na ci ki ñu naan Momo Camara, ñu ko doon wax Boucher fii Ketchup. Am na keneen koo xam ne Mapol lañ ko doon wax, ñoom léegi defe naa ne mi ngi France, Boucher mi ngi États-Unis. Am na tamit seen beneen koo xamante ne moom moo leen magoon, peut-être moo leen jiitu woon ci làmb aussi. Ñoom li tax nag ñu bàyyi fi làmb ji dem defi ji leneen, dinañ leen ko wax léegi si reportage bi. Dañuy dem seetaan ko daal di dellu si si plateau bi pour Fitchi.
Nekkoon ci làmb ji, xam nga, Yàlla dogal tey ñu nekkoon ci di ñafe, am ci tur nag, waa marqué ci suñu empreinte. Mais Yàlla dogal tamit aussi ñu bàyyi làmb, xam nga, tukki nekk ci leneen. Mais suñu xel ak suñu xol mu ngi ci làmb ji, parce que ñun ay mbër lañu, amuñu lu dul làmb. Lu ñu mënti am nag aussi, làmb développé moom moo ñu ko gënal, xam nga. Mais conditions yi tax tey ñu bàyyi bëree dem defi leneen, ku ne xam na làmbu Sénégal ni boo xoolee 4 ans, 5 ans, 6 ans ci ginnaaw doxut.
Lamb moo nekk la seule activité bu ma gis ci àdduna amul benn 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 avancement. Lamb maanaam mën nga daan 10 combats, ñu lay tudd naan yii Balla Gaye, Modou Lo, di la tudd, di la tudd, waaye bis boo daanoo benn combat ñu mel ni musoo daan. Loolu du àdduna, sénégalais moo mel noonu. Moo tax gis nga boo tey mbër yi soog a jóg nii laa koy wax, ñii ñuy tudd nii, mbër yi ñuy tudd lu bees nii, tey seen tur yooyu dañ koy exploiter. Te exploitation bi mooy tey nga jéem cee investir loo xam ne ëllëg dina la mën a yóbbu fu rëy.
Ndax làmb ji doon na loo xam ne dafa metti. Man ba may jógee si làmb di ñëw si Europe bi boobu aw ma xaalis, amoon naa tur si làmb, foo romb ñu ne ma boo léegi nii na ne nii na naa ma doon dawal saret, doon yar ay xar yi, def lépp. Yàlla si la mesure Yàlla jël ma yóbbu ma Europe, sama papa sëñ moo jàppale ma, dox si li mu si war a dox, ma dagg sama billet ñëw Europe. Ba ma ñëwee Europe si laa commencé liggéey. Waaw, mu métti woon trop si commencement bi. Suñu borom di ma dimbali, ma dem ba am sama dëkkuwaay, commencé liggéey, di jàppale sama bopp, di jàppale samay waajur. Xam nga kon tey jii nii làmb dafa métti, du ma xas ni si nekk, mais làmb lu ma am làmb moom ko may man.
Xam nga làmb nag, man li ma ci métti dafa bari, bari na trop, parce que ku ne gis nga tey mbëri li ñuy dund. Année bi benn combat ngay am, sa préparation xam nga dina metti, nga war a bëri benn 6 mois, benn 7 mois. Soo xoolee tey bala ngay bëri tey sa avance lekk nga ko, soo bëree ba pare tey bor rek nga ci fekk. Xam nga li ma la léegi nga bëre pare ñu dagg sa xaalis, fan nga jëm, fan nga jëm, dafa metti.
Xam nga ñaata mbër a daw ci immigré, ñaata mbër a ñëw fii immigré? Mbër yi immigré si yëpp dañoo muus, parce que doole day jeex. Tey xool ko si ñoom Boy Bambara, xool ko si ñoom Mbaye Guèye, tey kenn du leen jàppale, ñooy jàppale seen bopp. Te xam
Fii ma ñëw tey bëri moom fi indi, dama bëre daan toog waxtaan ak suma xel, sumay mbokk, xam nga ma toog quoi. Mais aussi sama toog fii regretté wu ma ci dara, regretté wu ma ci dara, wax fa dëgg Yàlla, parce que depuis ba mu fi nekk ba léegi nii Yàlla mi ngi may defal jàmm, Yàlla mi ngi may defal sutura. Xam nga maa ngi nekk suma liggéey, Yàlla dogal aussi tamit dama fi am soxna, xam nga déjà kon maa ngi sant Yàlla.
Boo xoolee mbër yu mag yi, as bi ñu am ñun ñuy dugg si Europe bi, bu ñu ko amoon ba ñu fiy dugg kon duñ dellu. Ñun du question dañoo kii, mais dañoo nekk fii di liggéey, di am xaalis, di sant Yàlla. Kon mënuñu jël fii di am xaalis, bàyyi fi xaalis, dem di utiwaat xaalis boo xam ni day doon loo xam day métti, xamoo ko ngay bëree, da ngay am combat pare koy at, xam mooy loolu. Kon man daal instant bi maa ngi sant Yàlla bu baax. Làmb moom lu ma mën lu dul samay copain am combat ma jàppale leen, jóge Europe ñëw Sénégal, làmba ma dem seetaan ko ñëw baaxu, mais xalaatuma ni sama àdduna dinaa bëri.
Te Yàlla na leen ko Yàlla defal. Xam nga su ma bëggoon naa nag affaire bi gën a yaatu, xam nga ba ñu wax li ñu gën a metti lépp, mais xam dinañ ci ñëwaat incha allah. Maa ngi ziar ñëpp, di bëgg ñëpp, wasalaam, ciao ciao.
Voilà, ñoom ñett ñëpp ils étaient des lutteurs. Ñu nettali ñu seen ay histoire via seen ay téléphone portable, envoyé ñu ko, ñu tegal leen ko ci fii ak fee, comme on le fait chaque mardi ak Didi D'amour. Fii mën na baax, fële mën na baax, mais ku ci nekk jàpp nga ni ci la nga ne moo gën ca la nga nekkoon.
Waaw Pape Cheikh, muy comme ni nga ko waxee rek, defe naa ni souvent bu ñuy indi ay sujet, dañuy doon nañ gis ñoo xamante ni xëy na fi ñu nekk, fi ñu nekkoon moo ko gën wala moo ko tane, comme keroog ki ñu mujjoon a indi. Donc tey ñii mu nekk nag contraire bi, ñoo xamante ne tey nee nañ vie bi ñu am fële ca bitim réew moo leen gënal vie bi ñu am fii nii. Mais terewul tamit seen xel mi ngi ci dellu si, te li nga xamante ne mooy seen passion di làmb wàccuñu ko benn yoon, ñu ngi ko ne di ko bëgg, ñu ngi ko ne di ko seetaan, mais en même.
Ci ñoom ku nekk yaa ngi expliquer li nga daan def ba nga nekkee Sénégal, comme ku ci njëkk ki di Momo Camara, ñu gënoon ko xam ci turu Boucher wala Ketchup. Moom bi mu nekkee fii, bi mu demee nag ba ci biir, xam ne tey peut-être avenir am réewu ndànk, te bi mu amee visa ba mu demee, dafa dem jéem a liggéey leneen. Tey boo ko xoolee, mi ngi ci wàllu restauration, te defe naa ne tey boo ko gisee day dem di ñëw, mi ngi diggante Amérique ak Sénégal, day dem, mais bu ñëwee da ngay gis ni muy dugaatee ci li nga xamante ni moo di làmb ji, di dem ci stade bi, di yenn saa yi sax mu def ay kii di tëkku mbër yeeg yooyu, di xaw a peut-être yokku show ak affaire yooyu. Mais keneen ki tamit moom dafa nekkoon fii ci écurie Lansar, moom ak ñoom Siteu ak ñoom Ness, ñoom ñoo doon ànd. Donc moom bi mu fi nekkee moo nekkoon seen peut-être seen mag. Donc moom ñu ci bëri ci ñooñu tey moom moo leen jàngal làmb. Mais ba mu demee ba bàyyi tey, ñooñu noonu nga xam ne moom moo leen jàngal, ku ci mel ni Siteu dem na tey ba toll foo xamante ni si làmb amaana dootuñu ko présenté wala dootuñu ko peut-être naatable. Donc ñoom bu ñu xoolee, nee nañ làmb avant la gënoon dox que léegi. Loolu moo tax ñu bàyyi ko fi dem. Avant la gënoon dox, c'est-à-dire jamonoy Tyson ba tey, jamono bu ñu naan ay peut-être Modou Lo wala ñu wàcc tuuti ba ci ñoom Ama Baldé, Sa Thiès, ñooñu côté boobu nee nañ ñooñu la ñu gis ni ñooy gën a bénéficier ci làmb. Mais ci période bi ñu toll, defe naa ni làmb xaw na bi ñu naan soox na wala sooxul. Peut-être li tax
Am na réveil buy sonné ci plateau bi de. Seen réveil boobu jël leen ko àggali bi.
Ci Nokia 10 000 yi la tam.
Kii moom dootul ñëwati de.
Ma ne ko ci Nokia 10 000 yi.
Ndiaga Ndour moom dinaa ko wax.
Donc nee nañ ba ci mbër yooyu noonu, gis nañ ne que ñooñu ñooy gën a bénéficier wu tey ci làmb ji, ndax ñooñu fekke nañ peut-être jamono yi sponsor yi doon ñëw, fekke nañ ci jamono bi làmb daan fees, bi làmb daan bëri, combat yi di gën a bëri, promoteur di tëgg làmb yu mag, ba nga xam ne mbër yu ndaw yi tamit dañuy am occasion di bëri ci biir làmb yu mag yooyu ba di ci am yenn tur yi.
Ki dootul ñëw.
Donc bi ñu demee ba ci niveau boobu, ñi ci des ñëpp tey booy xool am nañu tourné nañ, mais amuñu peut-être xaalis bi nga xamante ni moom la ñuy ut ci li nga xamante ni moom la ñuy liggéey. Donc ñoom bokkoon nañ ci mbër yooyu, dem ba ci biir gis ni ko koom-koom bi newu fi, tur bi mi ngi fi, te defe naa ni fii boo siiwee ba toll fenn fi, nit ñi dañ lay yaakaar ci loo xamante ne amaana nekkuloo foofu. Moo tax ñu si bëri bàyyi nañ. Ñoom du ñoom kese, am na ñeneen ñu si mel ni peut-être ay ñoom Pape Morlo, ay ñoom Sentel, ñooñu ñëpp tey ñu ngi bitim réew di ñooñu ñëpp.
Ah, ñooñu nekkatuñ fi. Daan naa dégg Pape Mor Lo.
Waaw, Pape Morlo, capitaine PK,
Capitaine PK.
Kuy kooku ci bëri la bokk.
gis nga, waaw, ñoo ñëpp dem na. Ay ñoom Dumbul, je pense que ñoom ñëpp ils sont partis.
Dumbul.
Waaw, Dumbul ñëw na, moom moo doon wax Dumbul ñëw na.
Dem na wala moom tamit?
Waaw, léegi dafa dem, ñëwatul, dafa dem.
Ah, moom tamit dem na.
Dumul ñëw na, mais dumul dem na léegi.
Waaw, Dumbul ñëw na lañ ko doon woyal defe naa, mais léegi dem na. Léegi nag
Mais ni Kouthia génne bagage yi.
Génne bagage, waaw.
ah, bagage yi duggatul, day génn.
Bagage yi dugg na.
Ah, na bagage yi dugg. Kon Pape, mu nekk loolu nga xam ne tamit nee nañ li ñu gis mooy mbër yu ndaw yi tey dañuy am cachet yoo xamante ni amaana du bëri, te tey ñoom ñoo gën a mën a def ci làmb loo xamante ni mbër yu mag yi peut-être tollatuñu ci di def loolu, mais mbër yu mag yi ñoo ëpp cachet. Te da ngay gis nee nañ mbër boo xamante ni xale la, mais buy soog a dugg ay 100 000 yoo xamante ne daf siy jëlee ay fracture wala
Ah na waaye ki du arrêté
Wallaay Pape 100 000 du ko faj.
mu jëlee ci ay bët yu tëju jël.
fajoo 300 000.
Mais ñoo ko tànn nag de, jaru ko.
Voilà.
C'est
Ñoo ko tànn nag,
Ñoo ko tànn moom gaa, parce que tamit tey bu ñu xoolee ci mbër yu mag yi, xam nga ay na xam na bi muy dox ñoom ci lañ commencé, mais ñii di soog a ndaw yomb ci ñoom.
leur choix, waaw, seen métier la, waaw waaw.
Te tey dañuy dem ba promoteur yi sax dañuy jox mbër yi tey ay nu ñu koy waxatee, ay ticket. Heure fay leen, duñu leen fay xaalis, dañ leen di jox blocu ticket ne leen jaay leen ko. Donc loo jaay ci ticket yooyu, yow tey loolu nga nar a am.
Oh,
Voilà.
Bul ci génnewee ak ay fracture ak yeneen ak yeneen,
c'est pas.
Mais Baye Cheikh, pour man sax dooguma la di yàlla ma la yàlla dog, pour man le sport lu mel li ci mel ni làmb war na bëri am ay produits dérivés.
doo ci mën a faju, doo ci mën a.
Bañ a yem rek ci làmb. Parce que ñoom tey am na fu ñu toll, boo koy xool tey boxe naka catch, boo xoolee produits dérivés yi ci nekk, waxuma la rek cachet, le fait que ñuy jongante, mais da ngay gis dañuy jaay ay t-shirt, ñii di defar ay goodies, ñii di defar ay, y a des produits dérivés yoo xamante ne tey dana mën a may mbër bi xaalis. Mais rares sont les sportifs boo xamante ne oui, mu ñu bañ a yem rek ci sëgg bëre.
Ouais.
Boo amee sa, boo daanee sa combat, war ngaa mën a defar sa benn marque yére di ko jaay sa biir koñ, am benn magasin di defar t-shirt,
Mais loolu il faut
Dëgg la de.
casquette.
nga am
Il faut nga am mbooloo.
Staff, un bon
Waa, mais loolu tey
encadrement, staff la.
staff.
moom laa fi làmb toll tey, war nañu loolu war naa mën a ne ku mel ni Modou Lo wala ku mel ni Balla Gaye
Moo tax baax na ñu wax ko.
Non, Modou Lo mi ngi ci loolu.
wala ñoo ñëpp, ñoom ñëpp am nañu Yékini,
Modou Lo, je pense que moom c'est un bon exemple à suivre parce que moom tracé na carrière am ni mu waree. Man ci manaat pour ci sama kii, moom am na marque am, il fait des parfums, il fait beaucoup de choses.
Yékini, ñoom ñëpp.
Defe naa récemment sax mi ngi doon def ay dons ak affaire yooyu.
Voilà, oui,
Mais je pense que tam li muy def, bu ci woowee yeneen mbër yi ñu ñëw, ñoom ñëpp ñu jàppale ko, peut-être loolu mën na jur dara.
voilà, ñu jàpp ku ci nekk am sa, ñu am ay produits dérivés.
Mais comme fi nga Doon wax foofu laa doon bëgg a daanele ci mbër yu ndaw yi, ñu bàyyi di xalaat ni làmb àndul ak leneen, parce que am na foo xam ne tam boo fa tollee mën nga ne làmb ak àndul ak leneen, parce que doo ko mën a boole. Mais munoo débuter am benn combat ñaar bëgg ne làmb dafa fiir, làmb àndul ak lii, làmb àndul ak lee. War ngeen a mën a liggéey, même bu dul dara, liggéey yi ngeen daan def
Ja waaw.
Mais loolu
avant làmb ngeen boole ko ak làmb ji toll.
jikkoy sportif la ah. Boo gisee, mais boo gisee làmb ji boo bon du làmb,
Waaw, mais munoo ci début bi rek nga bëgg jaay beddi commencé di wax waxi.
Yàkkam.
sport en général. Bari nañu léegi boo xoolee joueurs yi, bu fekkee fu ñuy football la, ñaata, combien de joueurs la, ñaata nga ciy dégg?
Waaw.
Waaw, bëri na.
Ñaata centre de formation boo dem fi ne mi ngi fees dell, mais ñëpp, mais gis nga nag dañ leen di former que ñii bu ñu nekkee footballeur, ñi nga xam ne am nañ chance réussir ci, am talent, am chance réussir ci.
Del.
Ñeneen ñi dañuy, certes dañu am talent, mais dañuy def management du sport, dañuy dem defi leneen ak
Ouais.
Voilà.
Ouais.
leneen, dañuy dem defi leneen ak leneen.
De reconversion, préparer sa reconversion.
Que ça soit comme sànq dégg naa benn mbër ku nekkoon mbër sax di expliquer ni làmb non li mu doon def nii nii nii, di joxe explication. Certes làmb la, oui, mais am na ñoo xam ne ñi nekk au sommet, am ñoo xam ne dañ leen di xam, dañ leen di suivre, dañ ciy lekk xaalis, am ñoo xam ne tamit mën nañ ci duñ ci réussir, dañuy am échec, mais dafa am yeneen produit, yeneen voies yi nga xam ne war nañ ko mën a jël ci sport, toujours ci kii wu sport la.
Exactement.
Ci biir ba
Mais ñeneen ñi tamit jël choix ne dañuy dem defi leneen tamit, loolu tamit seen choix la.
Ñi ci ëpp ci sécurité bi la ñuy gën a,
Mais da ngay gëm sa bopp aussi.
waaw, surtout sécurité bi.
ñi ci ëpp ci wàllu sécurité bi la ñuy gën a yëngu.
Waaw.
Mais war nañu
Pape Samba, kaleel ma générique jongante bu ñu paree nga teg ko.
Mais Pape Cheikh, yaakaar naa ne affaire yi doo def su fekkee da nga bëgg benn affaire, doo def rek su méttee nga daw, parce que su doon loolu la, ku nekk ñenn ñi duñu réussir si li ñuy def.
mën a préparer seen reconversion daal.
Yow su fekkee da nga nekk mbër nga ne bëgg nga ci réussir, même sooy dem à l'étranger mën nga fa def leneen loo xamante ne xaw na duggante ak làmb ji, parce que gis nañ fi ay mbër yoo xam ne dañuy jóge fii dem ñu jéem a def lu mel ni MMA, parce que dañ leen ciy fay xaalis.
Peut-être ay MMA, affaire yooyu. Rocky Balboa.
Gis nga leen même, gis nga ay karatéka yi suñu demee, gis nga dañuy def MMA te dañ ciy génn, dañ leen di fay xaalis.
Oui.
Mais su fekkee yow bëgg nga ni lii làmb la,
Passion kenn du ko bàyyi.
Wala nga nekk préparateur physique.
su ma demee foofu ma def lu mel noonu.
Passion.
Xolo tey Sadio Ndiaye dafa doon simb fii, bi mu demee des fois day simb foofu, gars yi di ko fay. Donc yow su fekkee yaa ngi si làmb ji, nga góorgóorlu, nga nekk ci loolu.
Te tax Marianne, mbër yi man souvent ñu ci bëri comme ni ma li dal Boucher mi moo leen dal, fréquenté mbër ba dugg ci. Mais du question de
Passion.
Mais
peut-être xam nga ci koñ bi
Waaw,
kenn dugalu la ci,
ngay nekk
dugg ci ak
mais
ñuy tudd diw tudd
waaw kay.
bu la si kenn dugalul Didi,
diw rek, yow nga ne yow da nga bëgg yow tam ñu tudd la wala mu bës bi lañ ciy wut quoi.
Dooni mbër am buzz ak yooyu, waaw.
Mais boo demee ba ci biir tamit xam nga liggéey mën nga ko booleeg li nga bëgg ci début bi.
Mhm.
Bu lii fayul lii dina fay. Mais munoo boole li nga bëgg, li nga bëgg doxul, nga bëgg a jël lépp toog ne yow li nga bëgg ngay bëgg ba keroog abadan.
Sa passion ak sa liggéey.
Te boo demee ba benn instant bu la fayul, il faut que tamit nga wuti loo xam daf lay fay
Loolu Mbay Fall sax da koy def.
day fekk bëggoo ko woon.
parce que góor nga et puis da ngay xool leneen.
C'est ça.
Ñu leen di jaajëfal nag ñoom ñett ñëpp, ñoom Boucher, Mapol suñu rakk la, Mapol rakku Mami Maysa la, donc ñoom ñëpp di leen encourager tamit, mais di wax mbër yu ndaw yi que bu ñu gis ne ñii dem nañ étranger mu dox si ñoom rek, que ñoom tam buñ
Mu ne ko ci Mbay Fall, il le dit souvent. Ouais. Ndeysaan.
Mais
jógee daw
Ñu ne dañuy bëgg dem.
Jaylaani moo
fa lañ jëm.
Oui.
Loolu laay bañ.
doon bëri samedi, non?
Lamine Samba
Jëlaani Puy.
Jaylaani Puy mooy mu,
arrêté aussi.
Moo ne Suisse.
mais moom mu ngi dem di ñëw.
Ouais.
Waaw, moo doon bëri récemment.
Waaw, am na ñoo xam ne noonu la Ahmed Dem, je pense il faisait la même chose, non?
Waaw,
Voilà.
Donc Pape, loolu lañ leen indiloon tey ci
Mais intéressant
C'est
jongante.
fii ak fee, àdduna wërsëg la.
bien.
Wërsëg la juste ñii duñ ci tekk.
Domaine yëpp ñii dañ ciy tekki, ñii duñ ci tekki.
Mhm.
gëm sa bopp.
Voilà. Au-delà de gëm, mën nga bañ a gëm sa bopp sax tekki ci dara. Mën nga foowee mbir fu tekki ci.
Ma faf ci tekk waaw.
Yàlla moo yore yëpp.
Naa ma do fooye na maquillage ba génn.
Voilà. Mën nga tekki ci lii te tekkiwu ci, voilà.
Kan?
Mais am na solo. Donc fii ak fee tey mu nekkoon ñett ñoo xamante ni ku ci nekk yónnee nga vidéo boo ñu raconter un peu ce parcours diggante fii ak fële. Mardi prochain ñu ñëwaat ci beneen sujet ak ñeneen comme on le fait chaque mardi ak Didi Damour. 10h37 mooy doog.